Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum waa Sénégal. Ñu ngi leen di nuyaat bu baax a baax, di leen ndokkeel saa su nekk rek. Kilifa diine, kilifa aada, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Tey nag ñu demaat ci 18 safar, macha Allah, ay taalibe yoo xam ne macha Allah ñu koy def at mu jot. Xam naa ni ñu daal di wax ak jëwriñ Malick Sow, daal di koy nuyu rek, askan wi daal di koy déglu, ndax itam wax dëgg Yàlla liñ fi gis tey am dal na xel, macha Allah. Kon nag sëñ Malick, maa ngi lay nuyu, Sow.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi lay fay, soxna si, di nuyu waa rajo yëpp, di nuyu askanu Sénégal yëpp. Ñun ñoo ngi fi ci benn baraak tali, benn baraak ñuy GIE ànd jàppoo liggéey jëm kanam. GIE ànd jàppoo liggéey jëm kanam. Waaw, muy GIE ànd jàppoo liggéey jëm kanam. GIE ànd jàppoo liggéey nag dafa wuyu turam, comme ni ko ñëpp di waxee. Ñun barki démb ñoo ngi yenn Tiwaawan, tey ñoo ngi yenn kër Sëñ Touba. Te yaakaar na ni ñaar yooyu rek mooy Sénégal: kër Sëñ Touba ak kër El Hadj Malick mooy Sénégal. Loolu mooy Sénégal, moo tax ñun ñu nekk Sénégal. Liñ tax a jóg nag mooy jàppoo, ànd liggéey, doon benn ba keroog rek. Si loolu la ñu yëngu saa su ne nag. Waaw, saa su ne soxna si, ñun ñoo ngi yëngu ci mbiru transport. Waaw, ci ay chauffeur taxi lañu. Chauffeur taxi nag dañoo boole seen doole, boole seen xam-xam, boole seen amam, boole seen poche, te Yàlla suñu borom rek tax. Xamuñu ko am doole, xamuñu ko ñàkk doole, xamuñu ko néew doole. Presque ñun ñëpp waa benn baraag lañu. Ni ñuy àndee noonu la Yàlla suñu doom dogale suñuy jabar di ko ànd, ni ñuy ànde noonu la Yàlla dogal suñuy doom di ko ànd. Ba Yàlla suñu borom tey ñoo càmm yi ba ñuy commencé la ba tey, Yàlla suñu dogal tey bu nekk 4 at. Kon Yàlla mu ngi ciy jàpp, te lu Yàlla jàpp mu taxaw. Yàlla nañu Yàlla doole sutura ak mboolem mu jullit. Di ñaan Yàlla suñu borom nag, sama mbokku chauffeur yi ñëpp laa wax, amul chauffeur taxi, amul chauffeur super, amul chauffeur car rapide. Li ñu Sëñ Touba defal, li ñu Sëñ Touba defal, li ñu Sëñ Touba defal dafa jombanteeg ñëpp bëgg a màggal. Kenn ku ne gàddu sab saak, mu leer ni Touba rek a ñu ñor. Am kenn koo xam ne nii ka jóge këram dem di màggali, yore paasam, ñëw oto bu mu mën di doon. Man de su ma moomoon oto yi du ma encaisse, du ma laaj paas. Te loolu laa ñaanal suñu borom, suñu borom nangul na ma ko. Ma bëgg nag chauffeur bu mu mën di doon ci këru àddina nga xam ne Sëñ Touba neex a lebal. Gis nga, booy lebal Sëñ Touba da ngay mel ni kuy yàq, waaye nag bis bu góob jotee nga xam ne Sëñ Touba neex a lebal. Ma bëgg nag chauffeur yëpp ñu ubbi seeni bët, xool, xam ne ñiy dem Touba di berne gënuñu ñu, ndax ñun macha Allah Yàlla nañ ñoo defal. Chauffeur Yàlla ko defal lu bëri bëri bëri. Chauffeur partout laajewul, yaa ngi dégg, chauffeur partout laajewul. Te ñiy dimbali ñi nga xam ne ñoo gën a jàpp ci yoonu Sëñ Touba wi, chauffeur yi ñoo ci gën a jàpp, ndax lépp Serigne Touba la. Ma bëgg chauffeur yëpp, kenn ku ci man doon, fa mu toog ñu naw ko fa, ndax sama sëriñ Sëñ Abdou Karim day wax ni nit bu dee liggéey ñu fekk ko ci fu muy toog ci place am, kenn naw ko fa du wàllam. Waaw, ma bëgg nag chauffeur yi ñu nekk ci gaaru teer yi ak fu waay nekk nga taxaw fa liggéeyal Sëñ Touba. Bu ñëpp doon yebee 1000, ngay lebe 2000 francs, bu déwénee nga am soxla bopp, parce que Sëñ Touba rek a neex lebal. Man di ko dolli ñëpp nag, bëgg ñëpp jàpp ci màggal gi, xam ne màggal gi ku ci jàpp rek sa bopp nga jàpp. Waaw, maa ngi jégalu nag, kàddu yi gudd na. Bu ni ko sëñ Moussa Ndiaye di waxee, bu fekkee rafet na, bu ma juumeet ñu xam ne nit laa, dama matul rek, waaye su ma matoon dinaa wax lu gën a rafet lii, lu gën a baax li. Maa ngi jégalu bu wér, waaw.
Dégg suñu xalif général ku murit, ñu di ko ñaanal bu baax a baax, wér ak gudd fan, sëñ Mountakha, macha Allah. Mu ne nañu tënku ci sàrt yi nga xam ne moom la docteur santaane, muy mesure barrière. Loolu ndax yéen a ngi ciy ñaax seen daayira bi, bu ñuy dem daal di sàmmonteeg li nga xam ne mooy ndigal yi ak tere yi, ñu bàyyi ko fee, muy takk masque, joxe ay gel.
Waaw, xam nga sëñ Mountakha ndeysaan, ku muy sa kilifa dafa am noo war a doxee, ndax boo ko gisee ci télé bi xool ko, nga xool dëgg-dëgg sëñ Mountakha, nga xam ne lim lépp da ko wone. Maa ngi déglu ci kàddu yi muy ca yar ba ak teey ga, ak tamit nga xool ko rek xam ne sëñ Mountakha boo ko doon xool rek doo bëgg a bàyyi xool bi nga koy xool, ndax murid saadix la. Ba pare nag nangu ko doonu taalibe, jël lépp ak nangoom nag moo ko may li mu am. Yaa ngi dégg? Kon barrière yooyu mu wax noonu, ñun de buñ dee bu fekkee ni ku mën di doon ci këru àddina ngay roy ci sëñ Mountakha mu génn, man de sama masque su ma koy takk Yàlla ak moom a tax, ndax dama daan wax gars yi ni leen ñii ma nekkal muy waa ànd jàppoo liggéey jëm ka loolu ndax bu sëñ Fallou xoolee ba feebar bi dal ma, bu ma kenn faj. Waaye nag ba ma gisee sëñ Mountakha mooy takk masque ba léegi damay digle ñëpp ñuy takk masque. Am murit nag dafa war a am nu mel. Am murit day nekk noble. Noble mooy lan? Buñ la fekkee fa ngay liggéeyee ak fa nga nekk, Ak fa nga toog bu sëb sëriñ di ñëwaat doo defarwaat. May digal nag sama mbokk chauffeur yëpp, kenn ku ci ne la nga war a fa nga war a la nga war a def, bu la ci kenn soññi, na nga takk sa masque, yor sa sel, yor sa lépp lu lay matukaay, dem def li sëñ bi santaane ci fulla ak jom, ñibbisi ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
Jërëjëf sëñ Malick, amatina solo ba tax na dama naan wax dëgg Yàlla, doon taalibe rek dafa neex, doon taalibe daal di koy jëfee. Li ma naan sëñ Tuubaa géej la, taxu taxul mu jeex. Kon nag nañ ci ànd ñu murid ñëpp daal di sóobu rek, daal di ciy jëriñu, ndax itam wax dëgg Yàlla njëriñ la. Sëriñ Tuubaa kenn la, ba tax na daf koy ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla yokki leeram ñi mu fi bàyyi, suñu borom teg ci ñoom loxo. Ba tax na ak ay taalibe ngeen def ngeen safar boo xam ne bu mucc ayib, macha Allah, daal di def ay benn wàcc kaamil, di def ay xasida. Loolu dama naan vraiment ci chauffeur, yéen chauffeur yëpp war nañoo roy ci yéen. Ba tax na li ngeen wax seen tur wi itam dafa wuyu borom, macha Allah, ndax tur wi rek amati na solo. Ànd jàppoo liggéey jëm kanam. Kon nag defe naa ni dañuy ànd jàppoo liggéey jëm kanam Ila Touba, màggali ci jàmm, def ci jàmm, màggal gi xéewal chauffeur yi itam. Li nga wax am na solo, ba tax na damay daal di ñëw rek ci jëwriñ.